Kay, jërëjëf Oustaz Aba.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ba ñu def exposé bi après, incha Allah, ñu bi micro yi, incha Allah. Ñoo ngi santal sëñ Xaadim Njaay bu baax a baax. Léegi dañuy teg vidéo Mbacke Sakho dajjal bii nii. Suñu paree ñu xool ndax li muy wax am na rapport ak l'islam ji wa ilaa déedéet. Bismillah.
Maanaam fekkeewul yonent bi, fekkeewul ku fekkee yonent bi. Loolu benn partie la. Question bi nga posé nag, solo si foofu la am. Ndax léegi Buxaari yi moom, ba muy dund la nit ñi gisoon benn téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari yi? Déedéet. Dañuy wax ne Buxaari yi moom, te lii du samay wax de, sunnit yi ñoom ñoo ko wax. Kum soob nga dem vérifier ko sa bopp ci internet bi, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Dañuy wax ne Buxaari yi moomu dund na ba dee, ba deewam googu am 239 ans la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askanale ku tudd Buxaari yi. Dañuy wax ne Buxaari yi moomu dee na ba deewam googu mat 239 ans, ñuy njëkk a gis téere ku ñuy askanale ku tudd Buxaari, téere bi ñuy askanale ku tudd Buxaari. Nga xam ne kon Buxaari yi moom presque 200 ans après yonent bi ci la judd, dund ba dee. Bi deewam googu amee 239 ans ci la njëkk a gis téere ku ñuy askanale Buxaari yi. Nga xam ne kon presque 500 ans après yonent bi lañ njëkk a gis téere ku ñuy askanale ko tudd Buxaari. Te téere bi biñ koy gis amul manuscrit, amul fragment de manuscrit. Gisuñ téere bi, dañoo xëy rek gis benn téere, ñu ne ku ñuy wax Buxaari yi moo ko bindoon. Buxaari yi moomu 239 ans avant ci la dee woon. Nga xam ne presque 500 at ginnaaw yonent bi la ñu njëkk a gis téere ku ñuy askanale ku tudd moom, téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari. Te amul benn daggitu feuille bu jugee ci téere original ba, amul benn feuille bu ca jugee. Gisuñ ci benn nit bu wax ne dafa bind jëlee ci original ba, wala gisuñ benn nit boo xam ne mës naa moom dafa wax ne mës naa gis fragment wu ab dagg.
Subhaanal malik.
Loolu leer na, yaakaar naa Cheikh Moustapha bu baax na.
Oustaz Aba, man vraiment wax dëgg Yàlla, man ñi topp Mbacke Sakho vraiment yërëm naa leen. Dajjal bi ñu koy topp léegi moom, li mu bëgg a wax rek mooy maanaam xadis amul benn cosaan, amul benn cëslaay ci diine. Du ñu attardé wu naan imam Malik moo fi jiitu Buxaari rek wala nangam, loolu yëpp du ñu ci attardé wu. Tey jii dañuy attardé wu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ci Alxuraan ni moom Yàlla xul laa yaxlamu man fi samaawaati wal ardi xayba illallah, Yàlla rek moo xam xëybu. Feneen fa mu ne dina ko iññil ñenn ci ay ndawam. Ndax Buxaari dafa bokk ci ay ndaw Seydina Muhammad suñu borom yi subhanallah? Ndax Buxaari dafa bokk ci yonent yi ba Yàlla xamaloon ko loo xamante ne Buxaari waxoon na ko bien avant bañ di dem di dem ba benn instant ñu découvrir ko? Wa ilaa Buxaari xañ na nag, bu fekkente ne nit ñi ànd ak seen xel, war nañoo nangu ni waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nettali, di ko nettali, di ko nettali ba nit ñi tey jii ni ñu teg ci seen bët, te loolu ñëwagul woon. Bismillah, ma teg seen micro, bàyyi la nga ñëw.
Cheikh Moustapha, dinañu laal benn 3 minutes bu ndaw rek ci li mu wax nii, ndax sos yu rëy la. Mosoon nañ ko leeral, sos yu rëy. Maam waa ji mosuma gis ku ñemee Yàlla ni waa ji. Moom day sos loolu dëgg pour nit ñi mën koo gëm, pour rek dawloo nit ñi hadis yonent bi. Jàll na ko mu wax loo xam lu dëgg. Nee na mi ngi ci tàppee ci net bi nga gis ko. Dem na leen wax ban téere lañ ko bind, mu wax leen référence yi, ngeen dem nga xool. Lim ne Buxaari jóge na fi ba am 239 ans ñu sooy gis téere bi askan Buxaari, du dëgg. Na leen wax fan lañ ko bind, ban téere lañ ko bind, na leen jox référence yi. Dégg ma demee ngeen vérifier seen bopp. Noonu la ñuy vérifier. Wallahi waxul dëgg. Lii lu doy waar la. Mooy kii soskat la boo xam ne dafa jéggi dayoo. Buxaari yi jàng fi téere, jàngal, bind fi téere ci jamonoom, boroom xam-xam yi xam téere yi, laxasaayu dem ci Buxaari yi mu jàngal leen ko. Ndax jamono jooju amul usine yuy imprimer ay téere. Boobu li amoon mooy da nga boo nit ki bindee téere, boo ko bëggee am, da ngay dem mu jàngal la ko. Buy jàng bu la koy jàng la bind ko ba pare nga yóbbu, man koo am. Yow boo ko jàngalee keneen boo ko bind mën na caa def. Buxaari yi am na ko micro de. Buxaari jàngal na imam Muslim. Am na micro bi riir foofu de. Voilà, Buxaari jàngal na imam Muslim. Imam Muslim ma nga kon sa Naysabur ca Iran.
Mu dem ci Buxaari, Buxaari jàng comme jamono Buxaari xamoon nañ Saxiixul Buxaari. Buxaari jàngal na Abu Isa Tirmizi mi nga xam ne mi ngi dëkkoon ca Ouzbékistan. Buxaari jàngal na Abu Xaatim mi nga xam ne mi ngi dëkkoon Ray ca Faris ca Iran. Buxaari jàngal na Ibnu Xuzayma mi nga xam mi ngi dëkkoon ca Naysabur ca Iran. Jàngal na Abu Xaasim al Baxawi mi nga xam mi ngi dëkkoon ca Xurasaan. Xurasaan tey moo nekk diggante Iran, Afghanistan ak Turkménistan. Jàngal na Salih Ibnu Muhammad, jàngal na Ibrahima Ibnu Maaxal Shafi, jàngal na Hassan Shakir, jàngal na Muhammad Ibnu Yusuf Farbari. Kii Buxaari bii ñor nii moom moo ko dajale gën bind ko. Buxaari moo ko jàngal rek, moo gën a yàgg ci taalib Buxaari yi. Muhammad Ibnu Yusuf Farbari mu ne amul ku ne lii ci Buxaari laa ko jàngee. Te ñii ma lim yëpp ñoo dem laxasaayu jàngi Sahiihul Buxaari ak ñu baree bari. Ñii dama ci lim quelque rek nga xam ne Sahiihul Buxaari xamoon nañ ko jamono jooju ba gars yi di ci jàng. Moom wax sos yu rëy yi. Te boo déggee waxam da ngay jàpp ni Buxaari moom moo njëkk a bind téere, te Abu Hanifa moo jiitu Buxaari 114 ans, téereem yaa ngi fi. Imam Malik moo jiitu Buxaari 100 ans, téereem yaa ngi fi. Imam Safi moo jiitu Buxaari 44 ans, téereem yaa ngi fi. Imam Ahmad Ibn Hanbal moo jiitu Buxaari 30 ans, téereem yaa ngi fi. Mais lii da koy wax ngir sos, xam na ni gars yi may waxal jànguñu, mënuñoo vérifier dara. Lii mooy objectifu Mbacke Sakho, mooy day sos pour dëggal li mu bëgg a wax, mais lu indi benn preuve ba ilaa yawmil xiyaama. Moo tax foog gars yi osé di ko laaj yi jox ñu référence ñu dem xooli loolu, mais xam ne kenn du ko laaj, moo tax lu ko neex lay wax. Léegi nag ñu ñëw ci point bi nga xam.